Pam Ndooy ak beneen booy bu ñu doon wax Baye Sall. Waaw, benn booyu séréer. Ñooñu la ñuy bokkal taxi bi dem. Bu ñu demee waaj, bu ñu fa wàccee dem liggéeyi, ma leen di yéegloo diin, di leen defaloo ñuy kii, ma koy topp rek di leen jox leçon. Waaw, di leen jox leçon, di leen defal, te defalu ma ko sama doom, ah, parce que xam nga lu tax sama doom defalu ma ko? Parce que man dañ maa dénk ñii, te lu ñu la dénk li waaw, li nga moom mën nga ko maye, mais li ñu la dénk amoo droit maye ko. Loolu moo taxan ma sonn ci nag, di ci sonn, di ci sonn, di ci sonn, di ci sonn, ba Yàlla indi xéewal.
Waaw. Kañ nga commencé nga xam ne kii day dégg daal yi?
Yàgg na. Combat bi ñu ko njëkk a jox, waa ji daf ma nax. Dafa ñëw ne ma, fekk ma entraînement, Assane Ndiaye moo ko tëgg. Assane Ndiaye moo ñëw ne ma waa ji ñu koy jox kii la, nu mu tuddati, benn mbër la, mi ngi toll ni benn booy bu ñu doon wax booy pulo. Mu ne ma nii la toll. Benn booy bu ñu doon wax booy bambara ne ma nii ki muy bëreel nii la toll. Ma ne ko indi avance bi, mu fay ñu 80 000. Ñu ñëw ci làmb ji, muy booy bi, nu mu tuddati, booy bi ànd ak Ama Balde, booy bi ànd ak Ama Balde, nu mu tuddati, booy bi ànd ak Ama Baldé te ponkal, dama fàtte tur wi. Saafaandu ga saafaandu bi mu indee saafaandu, bi ñu indee saafaandu, bi ñëwee ba ci làmb ji, saafaandu toll nu ko neex. Fekk boobu booy bi entraîné na, gëm naa ne booy bi faux maigre la. Léegi nag waa am na waa Grand Dakar yu tiimoon ci tribune bi sax naa yéen da ngeen sacrifier booy bi ki ngeen koy jox. Moo woo ko ba mu ñëw, ma ne ko: "Booy, ni ngay def Gris Bordeaux, gis naa entraînement, da ngay daan Gris Bordeaux, da ngay daan Forza, da ngay daan kii, te ñoo ëpp kii. Soo bëree li nga war a bëree fee, da nga koy daan." Mu ne ma: "Père." Boobu nag lu ma ko mas wax da koy dégg, bokkul ak léegi. Mu ne ma: "Père, bàyyil noonu rek, bu soobee Yàlla di nga am ndam." Bi at bi soufflé, ñu bëre, def premier 10 minutes, Lac Rose ñëw ne loxo yi, père, loxo yi mooy kii. Ma def ci ndox ne ko kii waay yow kii da nga koy daan. Ñu demaat rek, ci la ko daane. Ñu toog noonu ba ci yàgg rek, Pala Mbeng woote ne dafa bëgg combat am. Déedéet, ak kii Ronald di, waaw, mu ne moom la bëgg. Ma daal ne ko ma mu Cheikh Ndiaye ñëw wax ma ko, ma ne ko na combat bi taxaw, booy bi da koy daan de. Gis nga jour boobu ñu jëlee affaire bi, jour boobu mu jëlee avance bi, Tapha Gueye dama fekk entraînement. Ma Tapha Gueye dina ma, mu ngi may dégg, non booy bi dégg naa da ngeen ko dañ ko jox Ronaldinho, mais booy boobu Ronaldinho moo ko ëpp doole. Kan moo ko jëlloo avance bi? Ma ne ko maa ko jëlloo. Mu ne ma ah, daal yëkkati bàyyi maag booy bi. Ma jël ko di ko entraîner, di ko entraîner, di ko entraîner, fu ñu war a dem ñu dem fa. Mu ñëw parce que dafa dóor di ñaar, daf ko dóor mu daanu. Ñu toog noonu ba ci yàgg rek, ñu toog ba ci booy bi nag combat bi dafa tegale, ñu toog noonu ba ci yàgg rek, mu ne doogoy laa koy booleel, maa leen di fay 350 000. Te boobu bi mu daan mi ngi bëre woon ci 80 000, ñëw bëree 100 000, bërewaat 100 000. Booy bi ñëw ne ma kii, ma ne ko loolu baax na, jëlal, nañ ko jël. Ma ne Cheikh Ndiaye indi avance bi, Cheikh Ndiaye indi ko. Ñu dem ba ca làmb ja, làmb Yoof, ba làmb ji fees ba kii, combat bi yàqu. Ci lañ ko commencé nag noonu di dem, booy bi di daan, di daan, di daan, di daan, waaw, di daan, di daan, di daan, bëri su lay toob numéro non bi mu bëri su lay toob deux boobu, naar sokaas daf ko daan, naaru sokaas da koo daan. Booy bi adduna metti ko, te xam na ne moo man naaru sokaas, mais naaru sokaas daan na ko. Léegi bu mu kiyee noonu, léegi mu toog ba ci ak Assane Ndiaye ne ah, man de mën naa ko jox su lay topp numéro 2. Booy bi naa mais 350 000 laa leen mën a fay, te fekk bee 700 000 la ñu fayal. Ma ne ko noo jël ko. Booy bi ne noo kii, ma ne ko jël ko, parce que su lay toog yaa ngi ci forme entre comme combat bi, entraînement bi jeexagul, te da ngay daan su lay toog, parce que kooku yaa ko man, boo ko daanee day indi bunt. Booy bi jël ko, ñu préparé, mu daan kooku. Ci la commencé nag élevé.
Kañ nga xam ne Lac Rose mi ngi commencé, yéen ngi commencé tàqali ko, ban combat?
Combat bi muy bi moom ak kii, nu mu tuddati, moom ak booy bi kii, booy bi nekk États-Unis te nekk bul faale, Aliou Mané. Ci laa ko gën a kii, parce que nee na France ba ñibbi si woowu ma, te fu ma sa toll daf may woo. Ci laa xamee ne kii. Waaw, bi mu commencé.
Ko commencé gëj a dégg.
Waaw, ci laa koy dégguma ko ba mu ñëw combat ak Aliou Mané, ñu préparé ko, mu daan Aliou Mané. Gisoo am na foo xam ne nii dañu wane tàkkale glissé bi ma kii di tàkkale, nu mu tuddati, général di ma tàkkale. Ci foofu la ub, foofu la commencé. Après nag ñuy liggéey di dem. Même combat bi mu jël ak cek, dama ne ko ma xam nga ki lay woo, ma ne ko Xaw ma ko. Mu ne ma man la Lac Rose. Ma ne ko waa Lac Rose, na nga def sa waa kërëb kërëb nangam nangam. Waaye waxtaan. Mu ne ma père, yaa ngi dimanche, yaa ngi kër ga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma dinaa fa ñëw. Booba laa ko gëj a dégg nag.
Kon fi mu ne nii mën nañ ne 2 at a ngi nii déggoo ko.
Waaw, ba mu bëreeg Moussa Ndoye ba tey, booba laa ko gëj a dégg. Du ma ko dégg, du ma ko gis. Waaw, waaye man gis nga nit ki bu ma la ja bu am na loo xam ne nii bu ma ko defee ak yow, boo toogee wéet ak sa ngegenaay nga tëdd, di nga ne kii am na fu ma toll woon. Waaw, moo tax du ma mer, du ma xulo. Ba ma ko laaj woon sax du ma ko wax. Waaye bon, du ma mer, du ma kii yëpp, damay wàcce sama xol toujours gu jot. Waaw, ay ñu bari dañ naan toppal, waaye lu tax yow nangam nangam, parce que lu la yar mayul rek, reewane du la ko may. Waaw, parce que dañ ne noppi pouvoir la, noppi rek ndam la. Loolu moo tax man ma téye sama bopp, am fu ma kii. Yàlla xam ne musuma ci am numéro téléphone kenn, ba ñi may àndal musuma ci yor numéro kenn mbër di ko topp. Waaw. Loolu.
Léegi jërëjëf, dañuy tënk ndax xam naa ne ñun ak Père Serigne Ndiaye ak yeneen i jataay. Jërëjëf papa, looy tàggatoo?
Ah, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp. Waaw, di dolli CNG tamit. Waaw, di ko wax ne ko mbër mu ñu dóorati nga daw wone ginnaaw, kooku mooy abandon, kooku disqualification la, kooku du yoon. Ñu dóor la du dóor la ku nga wone ginnaaw daw wéqet, kooku mooy gi bokkatuma ci làmb ji, disqualifié la. Ne ma loolu nañ ko indi. Bu la dóoree na ngay arrière di arrière ba génn, kooku garaawul, mais wane ginnaaw wëqat, kooku mooy bokkatuma ci làmb ji.
Kooku war a disqualifié.
Ko war a disqualifié pas total, waratul bërewaat. Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp. Waaw, di ñaan Sénégal, yàlla na fi Yàlla bàyyi jàmm. Waaw, yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ñu tawfeex, defal ñu njaboot gu barkeel, yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñi ngi sàmm, ñi ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu waa axlu saas yëpp. Waaw, national, international. Waaye classe ñoom Pape Konaté, ñoom président Moustapha Guèye, waaw, Birahim trésorier, ñi ngi leen di ñaanal wér ak gudd fan ak yokkute bu mat sëkk. Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf.